Di beral nuyoo itam nag sama jarbaat bi, di rakk, di doom, di président conseil départemental Pape Malick Ndour. Faaw ma taxaw ci tuuti, ngeen may ma ko. Ku baax a ngi noonu, ku yaroo ngi noonu, ku am fit, ku am jom, ku mën a liggéey, ku mën a joxe cër. Ku xam li muy def, ku bëgg président Macky Sall. Excuse-moi du peu, président. Yal na Yàlla taxaw la, yal na Yàlla jàppale la. Foo bëgg a yegg, yal na la fa Yàlla yóbbu. Damay yëkkati kàddu yooyu, yëkkatee ko, jële ko ci sama xol, ndax ku ne xam na sama diggante ak moom. Dama ni doo moroomu kenn. Xaaruma ba tey ma di ko wax, wax naa ko fañ ko war a waxee bu yàgg booba tey dikkul ci kanam président Macky Sall. Nee naan yéen, nous avons le plus jeune président de conseil départemental. Ma ne ko président, nous avons le meilleur. Sa réalisation yi wane na ko, président. Six maternités en 7 ans. Ak lan, ñaata ambulance? Loolu rek laa ciy lim nag. Li ci des mënuma cee, su ma doon xuus duñu fi jóge tey. Ku ne xam na ko. Yaa mën a joxe cër, doo def lenn loo jaarul ci maire yi. Te mënoon naa ñàkk, ndax mënoon ngaa sinkili ko nag, ndax diplôme yi ñu am moom nga am. Waaye Yàlla mooy dogal, Yàlla la yëkkati, kanam rek nga jëm, doo dellu ginnaaw moom, incha Allah. Jërëjëf. Lii yëpp ak yow, boo naan convention, waaw, convention la, ndax da nga yaru rek, da nga xam luy administration. Lépp looy def da nga ciy waxtaan ak maire yi. Sama collègue maire yi, man maay seen coordonnateur, ñooma ni nañ la gërëm, nañ la sant, ndax ni ngay doxaleek ñoom. Te xooloo ci nag ku ànd ak yow ci politique wala ku àndul ak yow, fépp nga bëgg a def. Kon population département bi moo la ñor. Jërëjëf Pape Malick. Fii laa koy waxee ndax sama kanam yi bokk laa toog, sama biir commune laa toog. Faaw nag ma wax li nga def, ñu xam ni doo moromu kenn, dinaa ko waxaat. Jërëjëf. Li ci des, maa ngi gërëm sama rakk Mamadou Bakhoum. Wax nga dëgg, magnanimité dafa baax ci politique, ndax wax naa ko barki démb, waxaat ko fee ca Ndengleer. Le 24 dina jot, le 24 janvier léegi mu ñëw. Le 23 la ñuy wax, le 24 dina jot, te Yàlla noppi na. Ma teg ci ne ka Gagnic di fol maire, Yàlla na doon ki gën ci Gagnic. Bu ko Yàlla defee ba pare, dañuy wéy di gisante, di waxtaan, di daje ci xewu jàmm ak safaan ba. Lii munoo woon, munu woon am mukk te teewuloo ma teew. Kon nañ rafetal, loolu rek a fi xej. Xam nga ko, xam naa ko, ñu ngi koy doxal. Waaye ñi ci des nañ topp ci seen ginnaaw, topp sunu ginnaaw, rafetal moo gën ñaawal. Lii rek a fi xej, leneen xeju fi. Kon jërëjëf, maa ngi lay gërëm di la sant. Di gërëm nag docteur. Docteur, wax nga dëgg, dox nga ci bu baax a baax, yëg naa ko ndax fee ma doon dem ministère de la santé, dog naa fa sa saaw bu baax a baax, ndax ku ne xam na ni maa ngay liggéey ak ñoom, yow xam nga ko, man xam naa ko. Kon xam naa ni yaa ngi ciy taxaw bu baax, te mënoon naa ñàkk, mënoon nga ni rek docteur la, may moo yar district bi, yem fi nga war a yem. Waaye nag yaa ngi defar loo xam ne nii, dama ni fonctionnaire, le fonctionnaire n'a de devoir que ceux qu'il se donne soi-même. Ndax mënoon ngaa yem rek ci li la xam, li nga xam ne nii de toute façon bu weer dee da nga jot sa salaire, sa wërsëg Faaw mu ñëw nga yem ca, waaye yemuloo ca nag. Nga def ba képp koo xam ne nii yaa ngi fii accu, xam nga ni def nga ci sa loxo, dox nga ci, wax nga ci, xam naa ko man itam nag. Waaye santé dafay compétence transférée, moo ak éducation ñooy tam compétence yi ci gën a rëy. Maire bu fi toog am ku mën a doon ku ne da nga cee war a def nag, ndax dañ la koo dénk, état bi di la jox nga war a def ci santé. Kon wax nga dëgg, fonds de dotation yi du tardé, waaye looloo ma waral loolu. Yàlla na wéy, ndax santé dara danee melul, amul lenn loo xam ne nii yem nag santé. Moo tax ñu taxaw ci lii. Poste bii ba mu jógee am na rëq-rëq yu ca départ ba lu ci amoon, dañu ko jéggi, wax ceeg yow, wax ceeg sëñ bi, dox ca lañ war a dox ba lépp sotti. Ñu jël arrêté bi, créer poste de santé bi. Mu am erreur, ma dellu ministère, ñu rectifier ko, yónnee la ko. Depuis lors poste bi amul benn at bu mu dul jot médicament yoo xam ni mairie bi, conseil municipal bi, li ñu voté dina ko jot. Ba ci ren jii 3 millions lañ voté. 3 millions yi engagé nañ ko, xam nga ko. Balaa mag ciy def dara, bu ñëwee dama la naan: docteur, lan la ñuy def accu, lan la ñuy def Gagnic, lan la ñuy def Ndengler gee? Ndax Ndengler nag, ma wax la ko, wax naa la ni poste bi waroon na pare bu Ndengler bi mairie bi di defar pare na tey. Dencal nañ ko ay garabam lu tollook 1 million. Kon nga yëge ko fi, dama noonu su ma fi jógee naa la bind ne la pare na, ñu ngi xaar nag nga affecteel ñu benn infirmier. Diggoon nga ñu ko, bu paree naa fa def. Kon pare na, incha Allah bu yii yëpp weesoo dinañ ko inauguré, poste ba commencé. Ñuy gërëm di la sant ci sa taxawaay ci sunu wet, parce que dañoo war a defar ci santé, da war a defar ci éducation, waaye ki nga xam ne mooy sunu conseiller technique ci domaine boobu mooy yow mii. Ci wàllu santé yaay sunu conseiller technique, duñ def dell luñ la laajul. Kon ñu ngi ñaan Yàlla dëgëral sa taxawaay bu baax a baax a baax. Jërëjëf. Li ci des mooy maa ngi gërëm population yi. Bijou bii nga xam ni président conseil départemental bëggoon na ko wax ceeg waa conseil bi, wax ceeg ñun, ñu nangu ko, accompagner ko, di ci def li nga xam ne nii moo ñu war. Population bi nañ ko sàmm, nañ ko sàmm. Nee nañu ma comité de santé baa ngi góorgóorlu, waaye comité de développement sanitaire lañ fi war a def. Maire bi moo war a jóg installé ko, ñu restructurer ko. Defe naa xam nga ci dara, docteur. Dinañ ko def incha Allah ngir rek sàmm outil bii nga xam ne nii ay millions la jar. Maa ngi leen koy dénk yéen population bi, di leen gërëm, di leen sant. Fu ngeen toll, lu ngeen bëgg, su ma ko yëgee, lu ma ci mën da ngeen ko xam, lu ma ci mënul it da ngeen ko xam. Lu ma man dinaa ko def, lu ma mënul dinaa wéeru ci sama wéeruwaay. Sama wéeruwaay fii Pape Malick Ndour la ak président de la République. Loolu mooy liy dëgg, leneen nekk fi. Dañu naan, xam nga, dafa am ñoo xam ni jàmm lañ bëggul fenn. Réforme bu ñëw ñu jéem ko jaxase. Léeg-léeg ñu ne non, conseil départemental amul territoire propre, maanaam amul territoire boppam, ci territoire commune yi lay liggéey. Borom xam-xam yi ne leen déedéet, commune yi ñoo nekk ci territoire conseil départemental. Ku ko mën a weddi? Kon defam ak sama jëf benn rek lay mën a doon. Synergie boobu moom la nguur gi bëgg, moo tax mu def réforme bi. Looloo taxit mu def réforme bu 2018 bi, 2018 bi nga xam ni moo indi comité de développement sanitaire bi. Li mu bëgg mooy lan? Mooy que population yi participer ci financement wu santé, ànd ceeg couche yëpp. Moo tax mooy réforme boobu joxaat nag maire yi seen gëdd pour structure bi fonctionner bu baax. Incha Allah dinaa ci taxaw, lu ma ci mën dinaa ko def. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Jërëjëf.